Est-ce que duñ dem ci maire yi? Est-ce que duñ dem ci
Maire yi amul espace, nga jël kii, jël kii, jël kii, nga xam te ne bu amee cinq, quatre, di nga am importance, am espace. Mais boo jëlee fële, temps bi nga def espace, ndax espace maanaam temps bi nga jël. Yow ko entier loolu day am espace, day am jaay garaw.
Nga am benn réaction par rapport ak njaay bi, lan moo tax nga choisir ñëw ci meeting bi tey? Amaana am na foo doon jaay, tout ça.
Dama bañ mu jël ma.
Question rek. May ma ko rek, yéen a ma doon
Dama jël ñee.
Sëggal, wàcceel kap bi, wàcceel kap bi bu baax a baax. Voilà Dieye, wàcceel kap bi bu baax a baax, dégg nga. Dieye, fixé ci njaay bi rek, bu ko fixé ci kanam. Yaa ngi ak drapeau Ousmane Sonko yi.
Maa ngeen moom de.
C'est bon. Alors yaay booy, yaa ngi ak drapeau Ousmane Sonko yi, yaa ngi ak drapeau Sénégal yi, li nga xam ne mooy bracelet yi, nga teew tey fii jaay. Alors tey jii la ma waral teewaay bi ci meeting bi? Naam naaj bi tàng na, métti na, mais yaa ngi jéem a jaay.
Ah waaw, il faut que ñu jaay ndax Sonko moom liggéey la ñu sant. Toog di nelaw, toog muy dox amatul fenn de. Waaw, liggéey mën a jàppale suñu réew, jàppale suñu doom, suñuy doom, loolu donc moo ñu bàyyi ci naaj bi nag. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañ Sonko, waaye ku ci nekk nag yaa ngi ciy gis sa bopp. Ay wantaay la ñuy jaay, wantaayu Sonko, bracelet yi, mbiib yeeg yooyu yëpp a ngi dem. Drapeau Sénégal yaa ngi nii ngir wane ne Sonko doomi réew mi la. Loolu donc.
Patriote yaa ngi jënd wala?
Ñu ngi jënd bu baax, ñu ngi jënd, ñu ngi ñuy sédd servi ay café Touba. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñuy jàppale nag, bu ma ñu dàq ñun defuñu ñu dara. Ñu ngi ñuy jàppale, dañuy jox ay ndox mu sedd, ndékki yeeg café yëpp a ngi dàqee, waaw.
Kon njaay mi neex na fii quand
Neex na, neex na trop, macha Allah, neex na, waaw.
Alors tey Ousmane Sonko suba lay ñëw, yaa ngi xaar ci moom lan en tant que sénégalais?
Ah, maa ngi xalaat ci moom ak dal ak teeru ko, mu jéem ñoo jàppale, teg ñu ci foo xamante ne ñun jaaykat yi fuñ mën a liggéeyee daal, ndax liggéey donc moo ñu tax a jóg, waaw.
Dëkk bi ñii di wax que ni parfois métti na, jàpp nga ñi jaay ñi ngi am ni dara ba léegi?
Ah, métti na moom, dëkk bi moom métti na, mais nag boo liggéeyee nag da nga am dara, waaye boo bëggee toog nag di xaar nguur gi moom, bëgg a bàyyi ndi ko sa loxo rek, ah, du neex ci yow.
Yàlla na jar ak jàmm, yaay booy.
Amin, amin, amin.
Lépp jar nekk lu kawe sa wërsëg.
Amin, amin, jërëjëf. Jaajëf.
Fii ala daw na tey de.
Da ngay jaay wala da ngaa ñëw noonu rek?
Non, ñun ay lii lañ, dirigeant lañ, ay coordinatrice organisation lañ bokk.
Waaw. D'accord, ok. Léegi boo xaaral Dieye, ci jaaykat laa doon jël, da nga may ma terminer.
Waaw.
Après ma tourné jël la, dégg nga?
Waaw, incha Allah, ñu wax ci lu baax si suñu waa ji.
D'accord. Dieye, jël ma yaay booy. Dieye, Dieye.
Yow kaa xool ma jaay la yow.
Yaay booy, nuyu nañ la.
Ñoo ngi leen di fay.
Alors en tant que sénégalaise, yaa ngi daan sa doole, ah, naaj bi tàng na, métti na, ñu lay masawu coono d'abord. Ousmane Sonko moo woote suba, nga teew fi di jaay. D'abord la moo tax nga taamu ñëw ci meeting bi?
Waaw, dëgg la, ñun moom liggéey rek lañ xam. Fu mu mën a woote dañuy dem. Ak fu mu mën di doon, bu dee guddi muy bëccëg muy suba, dañuy dem parce que jaral nañu ko. Parce que ñun moom rek lañ topp. Parce que ci liggéey la woote. Te ñun dañu cee fekk. Kon liggéey rek la ñuy def. Ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla nañ réew mi jëm kanam. Li ñuy séentu ci réew mi Yàlla na continuer. Dëkk bi am jàmm, réew mi am jàmm, xaalis bu dugg, am naataange. Loolu daal lu ñu bëgg ci réew mi. Jàmm daal la ñu woote, waaw.
Alors tey njaay mi, ni ma ko waxee, naaj bi tàng na, amu leen fi jafe-jafe wala lépp a ngi baax?
Non, amuñu fi benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla. Depuis bërki démb ba tey ñoo ngi jaay, macha Allah. Heure bu ñu xëyee daw Dakar jëndi bagage, ñëw renforcer, ñëw teg. Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, njaay mi neex na. Te fuñ mun di woote dañuy dem. Waaw, ñun daal ñoom rek la ñuy topp.
Patriote yaa ngi jënd?
Ñëpp a ngi jënd, patriote ñëpp a ngi jënd, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Depuis barki démb ba tey ñoo ngi jaay, maa la wax loolu.
Alors Amaana am na looy xaar ci nu yëkkati kàddoom dina.
Non, waaw, suba moom ñoo ngi koy xaar. Comme moo woote, ñoo ngi koy déglu, incha Allah, di ko xaar. Ñu ngi koy xaar nag ci lépp, ci lépp daal ñu ngi ko ciy xaar.
Alors ku gis naa benn message bu ma benn jàngat rek, ku gis ni ngeen toogee nii, xam ni ñi daan daan seen doole ba léegi ñu ngi daan seen doole.
Waaw, ñu ngi liggéey, ñun ñoo ngi liggéey, ñi daan liggéey ba tey ñoo ngi liggéey. Comme par exemple ñi naan dëkk bi dafa naqari, ñi liggéey ñu wax naan dëkk bi dafa naqari, ak ñi yaakaaroon ci gouvernement bi. Comme ñun nag moom bañ juddoo ba tey liggéey la ñu xam, sentir ñu dëkk bu naqari, ndax tooguñu di xaar gouvernement bu ñu jox, dañuy xëy di daan suñu doole, lu ñu Yàlla wërsëgale ñu yóbbu suñuy kër. Waaw, kon nag après lu xew rek ñu xam ne loolu la Yàlla dogal, mais ñun moom ñoo ngi liggéey moom. Waaw.
Jërëjëf, macha Allah, Yàlla na jërë ak jàmm, jërëjëf. Voilà, ñu jéem a avancer tuuti. Jërëjëf, c'est bon. Kaay, deux questions. Alors looy jaay yow? Kaay, kaay, da ngay ragal, t'inquiète pas. Voilà, ñu jéem a avancer, ah, am yeneen réaction jëm ci li nga xam ni mooy jaaykat yi. Voilà, ñu xool keneen. Papa, nuyu naa la. Alors benn réaction bu ndaw lañ bëggoon am rek ci njaay mi. Depuis kañ yaa ngi ñëw? Waaw, kaay ni, kaay ni. Voilà, alors papa, yaa ngi yor, abal ma ci yi. Voilà, yaa ngi yor ku sell ki, def ko ci ay wantaay, di ko jaay. Alors
Bala maa wax dara, dama koy sargal. Première bi ci njëkk muy question bi mooy Caaroy 44 bi nga xam ne sunu maam yi bi mu nu ko andilee tey mu génn lu livre boobu, kooku ci laa koy njëkk a sante. Beneen bi ci des muy projet bi nga xamante ne bii mu xam ne ñi fi nekkoon dañu doon nax ñun, amuñu woon njiit loo xamante ne bii tey Sénégal bu doon am na njiit depuis 1960 ba léegi, kon naga ni kon Sénégal Afrique moo fiy raw. Kon kii dama koy njukkal, delluwaat di ko sargal, di ko ñaanal jàmm nag. Projet bi mu sumb, Yàlla na ko Yàlla yeggale ci barkeb Seydina Mohamed.
Wantaayu Sonko.
Sonko rek mooy lem.
Wantaayu Sonko foo ko defar?
Waaw, Ousmane Sonko ne moom gis nga ko nii, ñun moom dañoo nekk artistes yoo xamante ne bii bu ñu xoolee xam ni kii Yàlla moo ko defar, nitug Yàlla la. Ñu ni kii kat askan wi war nañ cee sàkku dara, ñii di ci yóbbu dépasse, ñii di ci for dépasse, di ci liggéey. Ñu ni war na noo mën a def benn kii daal di koy indi, lijjanti ko, di ko placer nit ñi ñuy dem di ci gis seen bopp. Lii moo tax ñu def ko, ndax ku Yàlla taal ku ci ne bu tàkkee sànni ci matt mu jeex-jeexi, moo tax moo lii nag mooy sunu want, mooy sunu matt, moo tax ñu def ko ci mu gën a jëm ca kanam. Loolu rek lañ ci jublu. Waaw, maa la wax loolu bu baax a baax, di ci gis suñu bopp, di gis suñu bopp. Beneen bi ci des li ma koy yóbbante ne ko seen yëpp ñoo ngi seen ginnaaw, mag ñi tam ñoo ngi seen kanam, ndax xam nga lan lañ bëgg? Sénégal jëm ci kanam ba doot nu noppalu. Bu boo xam bu Sénégal jëmee ci kanam, kenn ku ci ne gox ba nga toog da nga fa toog liggéeyal Yàlla suñu borom. Kon ne ko na suqali gox goxaani, gox goxaani bu ko suqalee, kenn ku ci ne sa attu maam ngay toog wala sa kër maam di liggéey, di jariñu, di gis sa bopp. Nee ko lii laa koy yóbbante, nee ko na góorgóorlu ba.
Nga daan daan doole, nga daan doole ba léegi.
Waaw, mel ni ñoo ngi daan doole ba léegi, parce que mën na ni tey boo ma xoolee, mën naa ni bi ma ñëwee Dakar rek léegi, bu ñu xool ay 97 laa ñëwoon Dakar ba léegi. Ba léegi maa ngi nii di nekk ci marché ambulant, waaye teew nag maa ngi koy sant Yàlla, maa ngi ciy force suñu dépasse. Waaye lépp nag li nu ko yóbbee mooy njiit yoo xamante ne bii tey Sénégal amul lu mu amut, amul lu mu amut. Anaka léegi ñun ñu nuy nax naan nu jox leen nu seen lii ngeen fay seeni bor, kooku danoo lànk. Bala caa yàgg ñun suñ jëm bopp, ñun ñu defal ko askan wi, Sénégal yi gisal ko seen bopp, mu tasaaroo. Benn benn boo gis ci benn lay commencé ba keroog mu yegg junni ba téeméer ba million ba milliard. Kon nag benn bu nu téye nan ko jël, gëm suñu bopp. Buñ gëmee suñu bopp dem. Nit nag ku gëmul boppam doo dem fenn, ku dem fenn. Voilà, lii nag mooy dëgg. Voilà, jërëjëf. Baax na xéewal, baax na taw fekk tey.
Jërëjëf. Alors sëñ bi, gannaaw bu ñu la nuyoo, suba meeting bi lañ ko daal di dëgmal le 8 novembre 2025. Moom leader Ousmane Sonko bu Pastef, en tant que leader bu Pastef, ah, fas yéene ñëw. En tant que Sénégalais nga teew à 24 heures de l' événement, nan nga jàngate bés bi?
Waaw, moom kay ñu ngi lay ziar baax, Cheikh bi, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal yéen it. Vraiment journaliste yi da ngeen cee am solo ci projet bi, ndax tey Olof def ne bu peccum liir neexee, peccum liir bu neexee, ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Tey lépp loo xamante ne tey Ousmane Sonko yegg si na fi, grâce à les journalistes nga xamante ne vraiment yéen it am ngeen engagement. Ñun engagement bi ñu am, ñun patriotes yi, yéen engagement boobu ngeen am. Peut-être nag da di ngeen am seen liggéey boo xam ne mënul leen koo fësal parce que seen liggéey permettre leen ngeen di far, mais on se connaît bien que ne tey man tey bu ma doon jàpp journaliste patriotes yi, am na ci ñoo xam ne dama leen di téye parce que am na ñoo xam ne xam naa leen te yàgg nañoo défendre projet bi, te yàgg nañoo sonn, yàgg nañoo ne ci terrain bi. Kon vraiment yéen it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal li ngeen bëgg ci seen liggéey bi Yàlla na gën a yokk ci barke yonent bi. Président Ousmane Sonko nag, ñun wax dëgg Yàlla, olof def ne ab géwél lu mu wax ci bëy, dañ naan der baa tax. Waaw, dañ naan der baa tax. Waaye fi mu ne nii ñun luñ mën a wax ci Ousmane Sonko, dañ naan ay patriote lañ. Kon fi mu ne nii luñ fi mën a wax rek, dañ naan ñun ay patriote lañ. Loo tax ñu wax si Sonko? Te Sonko nag ndawalu guddi la, maanaam ku lamb ku ne boo dajee ba nga yàppoon ne yow rek a daj, fekk ñëpp a daj. Ñëpp a daj. Fi mu ne ni ma dajee noonu la keneen ak keneen dajee, parce que dafay indi dëgg. Dëgg moo la fi indi. Dëgg nag mooy fi ma nekk naa ci administration, nekk naa impôt et domaine, liggéey 15 at, mosuma jël benn dërëm bu ma moomut. Ba mu ko waxee dama ne: "Ah, Sonko de yeew na boppam." Ndax boo ne dama ne raw nga buum benn nga yeew sa bopp mbala nga yeew gaa ñi nga àndal. Ma ne: "Ah, waa ji de, sëñ bi de yeew na boppam." Ñuy dox di dox di dox di dox di dox ba fii maay wax yow, dégg ko ma ko xam ne Ousmane Sonko moo jël 2 dërëm.
Wala mu indi ci preuve.
Kon ma xam ne waa président Ousmane Sonko lii muy wax dëgg la, ndax gis nga bu nekkutoon dëgg, mbooloo mi duñ fi taxaw fan yëpp ñi ñaa ngi fi.
Alors bientôt lañ def 2 ans ci bopp réew mi. Tey jii amaan, en tant que patriote, en tant que sénégalais, am na question yoo xam ni yaa ngi koy véhiculer ci sa bopp di xaar suba mu tontu la ci. Lan nga xaar suba mu waxtaanee?
Waaw, fi mu ne nii li ñu bëgg ñu waxtaanee mooy réew mi li ñu fi war a waxtaanee dafa bëri, li ñu fi war a réformer bëri na. Loo xamante ne tey boo gisee tey engagement bi jeunesse bi am ak détermination bi, mooy réew mi dafa am loo xamante ne dafay ne ba tey, te loolu il fallait que mu dëñ fi, il fallait que mu jóge fi, parce que tey administration bi ba tey li fi newoon na fi ne, justice bi ba tey li fi newoon na fi nekk. Kon tey ma xam ne loolu tey moo nekk loo xamante ne tey en tant que ñi nga xam ne ñun ay patriotes lañ, bëgg nañ mu jóge fi. Tey Sénégal rek ngay gis un fonctionnaire milliardaire. Dans un pays normal loolu c'est inadmissible. Tey boo ko defoon France dañ lay rey, nga def ko feneen dañ lay rey. Nga gis un fonctionnaire milliardaire, ñu jàpp ko, arrêté ko, ay nit taxaw di marche ne nañ ko libéré. Tey ki jàpp ki jël tey benn 100 milliards, tey ñaata hôpital de niveau 3 la ci mën a def?
Bëri na.
Tey ñaata tey école lañ ci mën a tabax? Tey ñaata leneen ak leneen lañ ci mën a def? Tey benn nit jël ay milliards, nga dégg ñu la ay milliards, un milliardaire, fonctionnaire un milliardaire. Mais loolu dans un pays normal loolu dafa war a jeex. Ñun war naa jeex. Politicien ñu ne la politicien moom mooy doo yor milliard, yow mi politique wul yoroo dara. Sëñ bi na fo na jeunesse bi nangatu ñoo liggéey, nangatu ñoo jàng, ñëpp dañuy daw ci politique bi parce que dañ ne politique moo gën a gaaw ci xaalis, te alors que loolu dafa war a jeex. Politique jaamu Yàlla la. Yonent bi ba mu koy def jaamu Yàlla la. Maanaam bu fekkee yow mënoo cee jaamu Yàlla, bàyyil. Sonko boo gisee mu sonn ci lii, da ko def jaamu Yàlla. Tey nag am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci biir Pastef, mais comprendre nuñ, dégguñ li Sonko ne. Sonko newul ci nguuru, newul ci nguur. Sonko niveau am dépassé na nguur ak nguuru, dépassé na ko. Sonko xam nga fi mu ne mooy fexe ba sénégalais ne ci jàmm, ku feebar boo nga mën a faju, ku mun a ku xiif lekk, ku war a jàng jàng, ku war a am loo soxla boo war a faj faj ko. Nga bu ko defee maanaam kenn ku nekk am looy mos ci réew mi. Loolu la Sonko soxla.
Boo déggee nit naan nan dooleel coalition Diomaye, en tant que militant Pastef, lan la lay def?
Waaw, coalition Diomaye moom bëri na ñu koy wax, dama koy déglu lu bëri. Waaye Sonko ndax président Diomaye na xam ne coalition Diomaye falu ko. Ñi ko fal jeunesse bi la. Tey ñi ko fal mooy jeunesse yi, patriote yi ñoo ko fal. Coalition Diomaye ñoom dañoo daw ci ñëw rek. Olof def ne bërigo la ci mbartal, puus mu dem, puus mu dem, gars yi daw ñëw. Xam nga bërigo boo teg ci mbartal, sëñ bi, boo puusee mu dem, boo puusul, boo tegee sa loxo da naan bokk naa ci ñi koy puus. Waaye da lay leer na ne Sonko li ko fal. Tey boo xoolee local yi 2022, élection locale yi wane na ko, nga ñëw élection législative wane na ko, présidentielle yi wane na ko. Kon Sonko, président Diomaye Faye, li ko fal mooy jeunesse bi la, sénégalais yi la, patriotes yi la, ñëpp la. Kon du président coalition président Diomaye. Maa ngi leen di lancer nag jeunesse bi, président Ousmane Sonko dafiy ñëw. Damay leen lancer benn message solennellement, mooy nañ am yar, am teggin, ñëw sañse, sangu ba set, sañse, ndekki ba suur, daagu ndànk, xeeñ lu neex, daagu ndànk, ñëw déglu ko sell ki. Waaw, loolu laa leen di lancer. Sonko bu duggee biri waratul am nooy yi sax, bu ñu ko mënee aj nañ ko aj.
Incha Allah.
Waaw, ma ne ma continuer reportage.
Man naa voilà, deux questions, waaw.
Waaw, deux questions rek, ah, Waaw, alors tey meeting bi ñu dëgmal, ginnaaw boo nuyoo.
Voilà, léegi dafa am ñaar baat yi may wax.
Mooy ñun dañuy dox ci ndigal. Kuy dox ci ndigal nag ak ku doxul ci ndigal mooy kuluna yi. Ñi nga xam ne maam du kiy dox ci ndigal day mel ne lëndëm ak fajar, lu mu yàgg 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 day leer. Waaye ku doxul ci ndigal day mel ne lëndëm ak timis, lu mu gën a gudd, lu mu gën a guddi muy gën a lëndëm. Loolu moom ku ne xam na ko. Kuluna yi doxuñu ci ndigal, loolu mooy suñu problème. Man nag ñaar laay wax, mooy dëkk bi dafa war a baax, dëkk dafa metti. Ku ne xam na ne dëkk bi metti na, te ñi fi nekkoon ñoo tax dëkk bi mel ne mel. Comme lu saa wax léegi, mënuma d'accord ne fonctionnaire milliardaire amul fenn si ab adduna bi, amul. Sénégal ngay toog nit dugg ci politique bi xëy am ay milliards, mais da ko sàcc. Ku ne xam ne ay Farba Ngom yëpp alal ji ñu yor moomuñu ko, waa réew mi ko moom, mais dañ ko war a indiwaat. Comprendre nga moom la dégg naa bàyyi naan Lat Diop, te duñ bàyyi Lat Diop, noonu la ñuy bàyyee keneen ak keneen ak keneen. Loolu moo dul yoon. Man mënu ma jàpp sàcc ginaar ñu tëj ma, ki sàcc ay milliards ñu tëj benn weer bàyyi ko. Mais loolu pour lan? Justice bi ni muy doxee baaxul. Diomaye bu fekkee dafa mënul da baax, comprendre ba man du ma nekk fi di layam layam de, lu ma naqar dama koy wax. Diomaye bu fekkee dafa am ñu nekk ci ginnaawam, ay kul ay nekk ci ginnaawam, mu ragal a def li muy def, na bàyyi, na def assemblée wootee ñu voté ko, Sonko toog mu jël leen ngay jox ko. Man loolu laa gëm. Man ñu sangoo dërë bay ñoo nekk ci ginnaaw Diomaye, comprendre nga? Man loolu rek man la am laa ci wax. Su ma nag jàmm lañ bëgg, na gaay sangu bu set wecc, sol rafet, ñëw toog jàkkaarloo ko tedd gi muy wax ñu dégg. Sonko man dem sëriñ, barke alxuraan karim, Sonko ku matul sëriñ man gisuma ko man ci àdduna bi. Parce que Sonko, mais sëriñ mooy lan? Alxuraan dafa ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fii hudan. Hudan jooju nag ci Sonko la ne ak ñi ko topp. Ku ne xam na ne fii tey waaye saa yi xoolal ndaje patriote, barke alxuraan karim, 500 000 francs soo ko doon gars yi bu ñu ko faree dañ la ko joxaat, dañ la koy jox. Barke Rasulaay ba doon tey 100 000 francs entrée tey fii fees dal la. Man maa ko wax, man du ma ragal. Daaru Musi laa dëkk, Daaru Musi amul ragal, fa laa dëkk. Lu ma naqar dama koy wax. Jomaay bu mënoon na baax, ku mënul bàyyil ñi mën di def, mënul bàyyil ñi mën di def, mais dafa ragal, mais lan la.
Alors suba am na question yu nekk sa bopp yooyu laaj Sonko wax la ko wala?
Ah.
Suba am na question yooyu xaar mu tontu la ci moom.
Waaw, question daal yi may xaar ci mooy na wax dëkk bi lu koy jëmale kanam. Loolu lañ bëgg. Dund gi dafa cher, na yomb. Comprendre nga? Njàng mi baax. Sénégal bu la yomb matee nga feebar, mais boo demee hôpital doo am sax ordonnance boo ko jëndee. Mais loolu moom lan moo ko waral? Muy dëkk bi metti. Ab dëkk nag bu fekkee njàng bi dafa sooxee, faju mi sooxee, dëkk boobu mënut a dem. Mais nañu wax dëgg, Sénégal am na lépp, mais na baax. Sonko lañ ci yaakaar, mais na defar réew mi. Jaa ngeen jëf, waaw.
Merci beaucoup. Ma avance. Kay kay kay, moom ma ñaan ko, may ma ko deux questions rek, may ma ko fii dama ko ñaanoon quoi. Alors nuyu naa.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Sant bi naka?
Ami Fall, madame Kandji.
Alors madame Kandji, tey nga teew à 24 heures du meeting en tant que sénégalais, en tant que militant de Pastef. Suba lan ngay xaar ci bés?
Ma ne man maa jiite Mojib organisation, présidente d'organisation Mojib bu Sangalkam, doon coordinatrice cellule Cité Sir. Nee naa man 2016 ba léegi maa ngi ci Pastef. Sama carte li tax regretté wu ma ko, Pastef laa ko njëkk a sànni, te boobu ba léegi moom laa ko sànnil. Sonko doon koo xam ne mu won ñu loo xam ne kenn du ko nattable, kenn du ko jiix, kenn du gestu di ko wër. Loo xam ne ñëpp lii kii doon wax, ñëpp moom lañ doon wër ci seen réew yi, ñu faagaagal leen, moom mu génn fii. Lii nag nee naa africain yaa koy xëccoo, européens yi bëgg ko, ñeneen bëgg ko, mu taxaw génn suñu réew mi, dañ koo war a aar. Man nag bés bi li ma ciy wax, nee naa ne ku yéex ñàkk, parce que tey jii suba nee naa 8 heures ku mu fekkul fii di nga bëgg a gis mu lii mu tëla. Bésam bi nag bés du tuut, borom lay tollool. Dafa yee jeunesse bi, wax ak jeunesse bi, xamal leen lan mooy développement, yee leen, xamal leen lan mooy sa fonk sa réew. Sonko xamal ñu lan, xamal ñu suñu réew, dërëm bi fu mu war a dugg ak fu mu dul dugg. Loolu yëpp président Ousmane Sonko mun ñoo yee ba kenn nelawatul. Loolu métti gaa yi, mu dindil ñu lan loxo ci poos. Meeting da doon am, ñu gaa yi jënd t-shirt jox gaa yi, neexal leen xaalis. Vote jot ngay dugg ci kër yi di neex. Loolu yëpp mu ne loolu amul. Sénégalais da ngaa war a def don de soi pour la patrie. Mu xamal ñu ko ba nga xam ne ñun ñooy jël di def suñu réew, soxlaatuñ suñu aralu réew. Sénégal am loo xam ne benn réew ci àdduna bi amu ko. Am nañ ndox, am zircon, am pétrole, am gaz. Lu ñu manqué woon, président bu jub, président bu dul sàcc. Te ma ne premier résultat bi mu def mu neex ma ci gouvernement bi mooy lan? Jàpp sàcc. Gouvernement bu fi mus a ñëw jàpp sàcc amul, da ngay ñëw buux ñooñu jàllaat. Te en Tant que géwélu président nga bugg a doon milliardaire, fu mu am? Fu mu am? May wéyal président doon milliardaire yo mu bugg a occuper Sénégal, yooyu yëpp sënk dem moo tax munuñ koo bëgg. Naa fekk du ko bëgg, seytaane du ko bëgg, iblis du ko bëgg. Te nag guerre bi dañ koy dem ak moom ba mu jeex. Ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bañ ñu bañ la, ku mu jubal ñu jubal yow, ku ko pus ñu pus la. Bon nag Sonko rek, moom rek la ñuy topp, toppuñ keneen, duñ gestu, duñu li ba lu ñu Yàlla may. Merci beaucoup.
Ok, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi lay di delloo ziar bu wér. Waaw, man lu ma si jëmale rek mooy di santaat Yàlla bu baax, parce que ñun sànq dañoo dugg sànq fële, ñun ñoo doon jàng kaamin yi. Ñun waaw, ñun ñoo doon wàccee kaamin yi si biir, waaye daa am lu fa jaar lu ma marqué trop. Bañ jàngee kaamin ba pare, Jibi Ndiaye mooy protocole Ousmane Sonko bi, dafa yëkkati xaalis. Ba mu yëkkatee xaalis war koo jox imaam yi, ba mu leen ko joxee, imaam yi dañ na ko jëlu. Wallahi man fa laa nekk, fa bi commencé ba kaamin bi commencé, fa laa nekk ba nu muy jeex. Dafa yëkkati xaalis ne leen moo Waly Diouf Badiane ñu ngi toog, mu jox leen xaalis, ñu doon paa yëpp ne leen bugguñu xaalis bi ngeen ñuy jox, ñun dañoo ñëw fii pour def ko gratuite. Mu ne leen jëlaat leen xaalis bi ngeen delloo ko sécurité yi, ngeen jënd leen ko ndox, même bu fekkee wala ndox xaalis sax ñu jël ko jëlaane ko ndox so séddale ko patriote. Am ko jug si biir mbooloom génnee 5000 na ko am si ñu doon jàng kaamin, na ko boole waat si xaalis bi ngeen jox ko sécurité yi ñu téye ko. Ousmane Sonko rek mën a am loolu, te ku ko laal da ngay torox, parce que yow nit ay nit pas yoo xamante ne yor seen kër ñu mënoon a jox ñu jël, am na si ñoo xam loolu rek mooy seen mais jàng kaamin. Nga ñëw nga jàng kaamin ba pare ñu fay la xaalis, nga ne leen buggum, jël leen ngeen joxaat ko sécurité yi ñu téye ko. Ku ko munti tox Ousmane Sonko lu mu de nekk nii, Yàlla rek moo tax mu koy def, ndax koo xamante ne moom amul sax kër sax amatu ko, ndax nee na sama kër jël naa ko, jël naa ko, bind naa ko samay tur doom. Koo xam ne yow impôt nga doon liggéey, nga mënoon am ay milliards, nga jël sa kër yëpp kayit kër Sonko kër sa amoo ko. Ko lu muy def nii, képp ku ko àndut ak moom di si dox pour mu yàqu da ngay torox, doo ko fekkee ak koo mënti doon, incha Allah.
Alors ginnaaw bu ñu la nuyoo en 2 minutes rek, ñu jël sa xalaat ci sa meeting bu nga xam dëgmal nañ ko. Ni ki dem en tant que patriote, lan nga ci yëkkati?
Waaw kay, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare yéen journalistes yi, di am mbégte lool ci seen teewaay fii nga xamante ni moom mooy fi nga xamante ni fi la Ousmane Sonko woote meeting. Man nag message bi may jàllale, message la boo xamante ni sénégalais yi laa koy jàllaleel. Dama bëgg ñu bañ a yàkkamti, xam ni ñii nga xamante ni moom mooy autorités yi, fi ñu fekk réew mi dafa métti. Dañoo ñëw fekk li nga xam ni moom la ñu waroon a liggéeyee réew mi lépp ñu leb ko, leb ko, pasar pasaree ko. Ñoom ñu am problème mu ñëw nag war di fay salaire yi ba noppi war a liggéey lu développé réew mi. Loolu nag damaa jàpp ni mënut a gaaw. Kon sénégalais yi nañ comprendre loolu. Gis nga ñii fi nekk, buñ leen bu Yàlla dogalee ñu jëlee leen fi, képp kuñ fii mën a tegaat ci adduna yi dañuy yokk suñ bopp problème. Kon ñoom ñi nga xamante ni xam nga man Sonko fan laa koy bàyyee. Lenn su ko defee ma bàyyi ko. Mooy su ma déggee fii benn ministre boo xamante ni nee nañ ma détourné na xaalis, ñu war koo jàpp mu koy nëpp nëppal, wala député boo xamante ni def na lu doonut yoon, képp koo xamante ni daal bokk nga ci gouvernement Sonko def lu doonut yoon, nga xamante ni moom bokk na ci lim ñu daan soññee ni képp ku ko def dañ laa war a lijjanti. Loolu ku ko def ci gouvernement mu bàyyi la noonu, man bu boobaa danaa ko bàyyi. La tax ma jàpp ko nag, la taxoon ma jàpp ko ba léegi moom moo tax ma jàpp ko ba tey, parce que gisaguma ci moom mu sàcc wala ku bokk ci moom sàcc. Kon loolu sénégalais yi nañ ko xam bu baax a baax. Bu le gis nga am réew balaa moo développé il faut mu métti. Am réew mënut a xëy xëy neex. Loolu maa ngi ciy insister bu baax a baax. Am na réew yoo xam ne njëkk ñuy développé sonn nañ trop, seen population lu ne daj nañ ko ba ay nit faatu ci réew ma di doog a développé. Ñu wax ni 2026 bii ñu jëm nii, bis bu set Sénégal war na fay 16 milliards. Loolu ana bis bu set nga war a fay 16 milliards, ana fan nga war a mën a jaar ba sab développé gaaw? Kon loolu sénégalais yi dañ ko war a xam, dañoo war a bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Xam ni gis nga ñii fi nekk ñoom lu métti métti fexe nañ ba téye loxo sàcc yi, fexe nañ ba téye loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo daan jël alal Sénégal, te ñoom xinte wuñ dem naan dañuy jéem a tabax ay kii ngir inauguration yu gaaw. Ñoom soxla wuñ loolu. Ñoom liñ soxla mooy lépp lu ñuy jël di ko def, jéego bu ñuy teg nañ ko xool ba xam ne lii njëriñu sénégalais yi lay doon.
Te du doon loo xamante ni da leen di lor ëllëg ci suñuy doom. Waaye Macky Sall tey jii bàyyi na fi bor boo xamante ni nee nañ ba ci suñuy doom dañ koy fay. Léegi loolu noonu nan la ko nit mën a defee? Nga xamante ni yow bés bu set nga war a fay 16 milliards. Ah, loolu léegi bu fi ñeneen ñëwee, ñoom fekkuñ fi xaalis, li ñuy mën a def mooy leb. Te bu ñuy leb dañuy nëbb ñi nga xamante ni ñoom la ñuy leb li fi xew. Kon comme ñii nag ñëw nañ, gis nga nit doo tàbbi ci pax ñaari yoon. Kon ñun am na ñun joxoon suñu réew, ñu tàbbal réew mi ci pax moo xamante ni ba léegi dañoo am problème mu génnee ci réew mi. Il faut que sénégalais yi yeewu, jéem a nangoo muñ. Inna Allaha ma sabirin, Yàlla dafa ànd ak way muñ yi. Il faut que ñu nangoo muñ te patienté wu te xaar. Ñii nga xamante ne am nañ ci ñoom réew du ay caaxaan. Réew mi boo fi jëlee ñii fi nekk nii, ana ñan nga fiy teg? Te ñii liñ la waxoon ba tey ci loolu lañ nekk. Mais ak defar mënut a gaaw. Ab tabax boo ko doon tabax, il faut que nga fondement bu dëgër nga mën ci teg ba R+26. Il faut que fondement bi dëgër. Jamono bii ñu toll nag, dañoo toll ci fondement réew mi. Moo tax gis nga président Sonko, man dama ko naw. Li tax man naw ko mooy li mu waxoon ci la nekk. Moom xenti woowut puukarewu de, mooy dem tabax fee ay immeuble di ko inauguré. Moom lijjantiwut loolu. Gis nga mandat bi bu dee yem ci benn mandat bii, président Ousmane Sonko ci premier mandat bii lay yem. Waaye gis nga li mu waxoon sénégalais yi, du ci dindi virgule. Virgule du ko ci dindi. Kon day liggéey ngir fondement réew mi, fondement bu dëgër ba nga xamante ni buñ àggee ci 2029, nit ñi dinañ gis kii ni réalisation yi nga xamante ni moom lañ def ci réew mi. Te bu boobaa fondement réew mi dina dëgër dëgër goo xamante ni lépp luñ ci tegati dina ko attan. Kon il faut que réew mi comprendre ko noonu. Jërë ngeen jëf.
Jéy xoolal, tourné champ bi, maire bi day kaas bagage am da ci yëg ko.
Mais naaj bi, naaj bi.
Mais maire bi day kaas quoi.
Noonu at na arrière rek, na arrière, sinon du baax.
Kii arrêté leen,
2 minutes rek, 2 minutes rek.
Kañ kañ kañ.
Man la micro bi. Nii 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 nii. Waaw, nii waaw, naaj bi, naaj bi waaw.
Mooy paa bi ko jël ba pare.
Ay banque, ay milliers milliardaires, mais bu ñu dépassé loolu.
Waaw. Acca.
Lu tax ñun amuñu Yàlla musal ñu.
Waaw, asalaamaaleykum. Jërëjëf. Jërëjëf. Waaw, man Ibrahima Ban laa tudd. Ibrahima Ban laa tudd. Maa ngi jógee États-Unis d'Amérique. Modou Diagne Fada laa bëgg a jox tontom fii, ndax Fada dama ko dégg mu wax ne léegi ñoom Sonko dañu yor nguur bi, léegi am nañu ay moyens, moo tax ñuy jël ay bus di ci def ay nar cee sol ay nit di leen indi. Loolu bu ko waxee xam na ne moom seen méthode politique rek la fi bëgg a wax. Waaw, mais ñun Ousmane Sonko bu wootee amuñu lu ñuy hésiter. Certes nag man tey bu ma yoree sama oto doon ñëw fii, ah, ma am samay copains yu ñëw, dama leen naan non, paasal leen seen bopp, ndax boo leen paaselul ñoom Fada dañuy wax maa leen indaale. Non, damay jël samay xarit indi leen, dugal leen sama oto indi leen. Ñi dëkk feneen tamit, bu ma dëkkoon man Daaru Musti googu mu dëkk, bu ma gisoon ay boy yu bëgg a ñëw, dama leen di def ci bus indi leen. Même buñ naree paas, maa leen naan bu leen paas, bu leen paas, maa koy gérer, parce que man Pastef laa, Ousmane Sonko laa sax. Man daanaka du ma Pastef, man Sonko rek laay dox. Moo tax ma ñëw janvier laa naroon a ñëw, Yàlla xam na ko, mën naa la génne léegi léegi sama billet woon la, maa ngi nii, sama passeport ngi nii, américain la. Waaw, ndaroon naa teel a ñëw, mais day yéex a ñëw laa bëgg a wax. Mais bi ma gisee Sonko intervention bi mu def, xam naa ne kii am na lu ko metti. Loolu daal moo tax ma changé sama billet ñëw le 5, parce que bugguma sax ñëw ay le 6 mbaa le 7. Alors mu ko ñu naan ma avion bi tardé naag daa paa nag daa lee. Non, damay teel a ñëw pour bés bi fekk ma fi. Moo tax ma ñëw nii tey suba ak jàmm teel. Maa ngi ñaan patriote yëpp, maa ngi ñaan Sonko yëpp, na ñëpp daje si fii ñu feesal stade bi del. Ousmane Sonko naqar bi mu am mën a dëj.
Alors maa ngi wax ak sànq benn patriote, mu ne actuellement moom dafa tiit, dafa mel ni ku toog ci neen, parce que day njort suba Ousmane Sonko ñëw di wax digganteem ak Diomaye. Mu ne fekkee loolu dafa am, nañ ko waxtaanee ci biir laataa muy ñëw. Tey jii lan ngay xaar en terme de discours suba Ousmane Sonko yëkkati?
Suba li ma bëgg Ousmane Sonko yëkkati ko mooy la vérité, discours vérité, wax ñin ñi li xew, ñu mën a xam li xew, parce que justice bi mu ngi ta yéexal liggéeyam, ñeneen a ngi yéexal seen liggéey. Xale yi ñu rey war nañu xam lu leen rey, war nañ leen juger, ñi leen rey nañ leen teg ci yoon, parce que bu ñu leen tegul ci yoon day mel ni ñi fi nekk tey bugguñu doxal justice, de sorte que ñoom bu ñu fiy jógee Dañuy bëgg a def lu leen neex pour que bu ñu fi jógee, ñi ci li ñu leen di topp duñ leen, dañ naan ñoom dañoo baale woon, kon ñoom it nañ leen baal. Loolu du doxal réew. Réew dëgg moo koy doxal ak justice. Genre Abdourahmane Touré, xaw ma Abdourahmane.
Nee na nañ dooleel coalition Diomaye.
Waaw, kooku lu mu yekkul Diomaye amul. Tey bu bëggee taxaw naan ay baalante, mais moom wax dëgg Yàlla bëgguma ne pour qui se prend-il pour wax loolu, mais erreur yi muy def sax la ñu ko waroon a woon a bàyyi mu fanaan sans que ñu jël décision génne ko ci gouvernement bi le même jour. Loolu moo doon le même jour. Léegi sax buñ ko dàqee dafa tardé, dañ ko waroon a dàq le même jour, mais nag c'est pas trop tard, ba tey mën nañ ko def. Waaw, jërëjëf.
Alors ñu dem julli ji, ah, julli ji jot na, ñu dem julli ji. Waaw, baa ñu julli ñëwaat, baa ñu julli ji ñëwaat.
Nañ dem julli ji. Waaw, salaamaaleykum. Man maa ngi tudd Serigne Modou May Fall. Comme heure julli jot na.
Waaw, une minute rek, une minute, une minute. Jàmbar, après nga may.
Une minute. Waaw, man maa ngi tudd Serigne Modou May Fall. Maa ngi jóge Munich, Allemagne. Man mag laa, boo ma gisee da nga may teg jeune. Man je suis de 57. Ba ñuy fubal, ba ñuy mbëkk ci biir autoroute bi Colobane, nga xam ne da ngay dégg oto yuy ñëw, nga wàcc. Xam nga loolu yàgg na. 57 laa judd. Comprendre nga li ma dund yëpp, ma dund ko Senghor, dund ko Abdou Diouf, dund ko Ablaye Wade, dund ko Macky Sall. Yàq alalu réew mi lañ fi nekk. Ñun heure bi waroon nañoo dépassé fii. Man ku ma xool ma nekk Moodu Moodu la nga naan mais yow looy def Moodu Moodu? 68 ans. 68 ans ma nekk bitim réew, lu ko waral? Ah, mais ñu am ay jeunes yoo xam ne ñoom taxaw nañu pour defar réew mi. Pourquoi nit ñi duñ ci kii? Mais loo gis commencement boo gis day metti. Munuñu te un an et demi, 2 ans mën nañ cee defar lépp. C'est pas possible. Man bu ma gisee nit ñi di wax ci rajo yi, parfois bu ma nekkee Europe may dégg ñuy wax ci rajo yi naan ñii biñ fi nekkee ak léegi 2 ans, 2 ans, lan lañ fi mën a def? Lan lañ fi mën a def? Ñu am ay xale yoo xam ne yu dëggu, bëgg a defar suñu réew, ñu toog di leen di en même temps. Li gën a metti mooy ñi nga xam ne ñoo yore réew mi, ñooy suuxlu nit ñi quoi. Ñooñu heure bi waruñu leen fekk ci biti, heure bi waruñu leen fekk ci biti. Yaa ngi dégg? Mais ñu ñuy emmerder guddi ak bëccëg, nangam ak nangam. Ñun heure bi waroon na fekk ñu dépassé fii. Dep bu yàgg, bu yàgg, bu yàgg. Mais nekk fii lekk xalalu réew mi ba pare, sàcc alalu réew mi, kuñ ci jàpp nga taxaw di génn naan da ngay def manifestation. Manifestation pour lan?
Pour lan, voilà.
Pour lan? Man manifestation yooyu moo ma jaaxal. Bu fekkoon dañuy manifester wu ci ay ceeb, mais kuy manifester wu li ngay njëkk a wax rek mooy Ousmane Sonko kese, guddi ak bëccëg, mel ni moom rek moo fi nekk. Guddi ak effectivement Yàlla moo ko def, moom rek moo fi ne. Moo fi ne, xam nañ ne bu fi nekkee la woon wonni na. Moo tax fi mu nekk nii ñuy def seen ana ñeneen ñi, ñeneen ñi daw nañu, ñeneen ñi ngi bitim réew daw.
Alors 18 mois de pouvoir, ban bilan nga def en termes de justice? Mi ngi dox wala doxul?
Mais justice bi, en toute sincérité, il y a beaucoup de choses à faire parce que il y a des magistrats qui sont là depuis. Ñooñu dañ leen a war a écarter parce que bon, dañoo yàgg ci système bi ba nga xam ne bon, c'est très difficile, hein, pour avec cette magistrature là. Li président waxoon ne day réformer la justice, mais luñ ciy xaar un an et quelque, ah, bientôt 2 ans, mais nañu réformer justice bi, bu ko defee nit ñi nekk ci jàmm. Man donc loolu rek laa xamoon lu mooy wax actuellement. Bon, maa ngi fii nekk ci ginnaaw.
Alors deux questions, allez-y.
Salaamaaleykum. Man ñaar moo fi indi.
Julli bi moo jot, doo xaar ma dem ñëwaat après.
Ñaar moo fi indi. Mais deret ngir ñi ko soxla. Ndax man am naa ñu ma mën a may deret. Ma may leen ngir Yàlla te Yàlla tax. Beneen bi soob mooy Ousmane Sonko moom fi indi. Keneen li ma fi indee mooy dafa woote, te bu wootee man damay ñëw. Li tax may ñëw man maa ko xam, sama xol la nekk. Comprendre fu ma mën di woo ci àdduna, sama wér ak sama tànk ak sama xel bu ko am bu ko mënee dama koy wuyu ak lu ma mën di wax moo xam sama yoon nekku ci. Li waral mooy dama ko bëgg te nit doo bëgg di bañ. Ni ma bëggee Sonko, maa ngi ñaan Yàlla soxna su ma am Yàlla naa ko bëggee noonu. Billaay wallaay du ma sa dem ndax am na loo xam ne sax kenn mënu ko wax. Beneen bi soob mooy damay alerter ñëpp. Dem si guddi laa jóge Touba ay minuit, maa ngi fi agsi ay 4 heures, tëdd di nelaw, ñu xotti sama poche, jël sama téléphone ak sama kalpe yooyu noonu. May wax gars yi yëpp ñuy bàyyi xel loolu ndax fii ñëpp bokkuñu yam. Ñenn ñi dañ fiy ñëw ngir Sonko, ñenn ñëw fi ngir sàcc, te loolu lépp lu war a bàyyi xel la. Moo koy wax ñëpp daal seen yëpp.
Xaar si Sonko en tant que jeune boo xam ne yaa ngi.
Sonko li may xaar ci moom mooy mu dimbale ñu, jàppale ñu, wax ñu loo xamante ni luñ mën a dégg la. Liñ mën a dégg mooy Lu mu mën di wax sax, man pour man sama xol laa man quoi, man lu mën di wax baax na. Man sama bopp laa, xaw ma keneen, mais man lu mu mën di wax rek, barke Serigne Touba, neex na ma. Amul lenn lu muy wax lu ma naqari. Mais en tout cas daal, li ma ci bàyyi xel mooy alerte, mooy ne ñëpp bàyyi xel, képp yor ku si yor sa sac wala sa pochette wala sa téléphone, na nga ko téye bu baax a baax te xam ne ku xaj yaa ngi ci biir, dañ koy sàcc.